Salaamaaleykum mbokki Podor, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Lépp li lëmbee jamono moom, temps yi ñëpp xam nañ ko, muy coronavirus, doon feebar bi nga xamante ni moo fi gën a Sénégal. Premier cas bi ñu ngi ko am depuis le 2 février. Am nañu premier cas coronavirus fii ci Sénégal. Donc corona dafa doon doomu jàngoro bi nga xamante ni wàllante bi dafa gaaw, dafa gaaw wàllante trop trop trop. Donc nan lay wàllante? Mooy nit ki su sëqatee, tisoo kii tuflit yi génn, mu laal nit, mën na ko laal. Soo tisoolee mu laal nit ki, mën na la jox doomu jàngoro corona.
MMM Record Entertainment.
Corona, hey, hey yo corona, virus corona.
Papa, mama, waxal xale yi bu ñu génni, parce que corona du baale, mel ni mbër bu pare. Il faut nga jël sa matuwaay, jël sa armée kaalu, ndaxte corona bu lay jekku di la daan nga daay. Kon da nga génnoon, demal deret yow si douche bi, jël sa saabu wala sa eau de javel, raxas sa loxo yi. Li du feebar bu ndaw, kon bu teye si rey microbe yi. Li du feebar bu ndaw, kon bu teye si rey microbe yi. Jox ni la solution yu bëri ni ngay moytuwee. Jëlal sa protection kanam wala sa mouchoir, wala nga lem sa loxo ba sa conc booy sëkkat.
Fi am na ñu dul dégg non. Ñu ne set set lay laaj, mbooloo rek lay bañ. Toog leen seen kër da ngeen déglu liñ leen di wax. Loxo set set te bul jox loxo kenn. Bàyyi dëgër bopp, docteur yi sonal nañu meen. Oh Sénégal, ñoom seeni main dañ koy kelentaan. Am na mbooloo xeex ko, loolu ñu ci génne man. Bâton pour Covid 19, bâton ma négas pour Covid 19. Eh, loxo set set, wàññi mboolooy ba tefes. Coronavirus ñaata la rey, war na la yee. Déglu prévention yi ñuy joxe yow pour te sauver. Restez chez vous, restez chez vous. Corona virus, hey, corona, ànd xeex corona virus, corona, corona.
En fait, le cas suspect d'hier est mort. Et on vient de recevoir, les détresses respiratoires sont en train d'affluer. On vient de recevoir un jeune indonésien en arrêt respiratoire et on l'a intubé dans des conditions catastrophiques, il n'y avait même pas d'eau. Donc le seul moyen de se protéger, c'est de rester chez vous et protégez-vous.